Wa laqad axadna ala Firawna bissinina wa naqsin min althamarati laallahum yadakkaruun. Wa laqad axadna ala Firawna, nee na bugale nanu leen bissinina ci ay bekkoor. Siniin ay at lay firi, bu ko arab waxee bekkoor. Axadathumu sana mooy bekkoor dal na leen, at rek lañ koy tudde, at dafa leen a jàpp, maanaam bekkoor. Wa naqsin min alsamaraat, ak manqué ay meññat, laallahum yadakkaroon, ndax xëy na lee ñu waaru. Loolu bare na lu ko Yàlla def, Yàlla bu te bekkoori réew yi, looloo ko andi, moo ko andi de. Fa ida jaatuhum alxasana, bu fekkee ni xéewal dikkal na leen, xisb wal ginaa, naataange ak koom, qaalu lana haadihi, ñu ni lii nag mooy sunu yëf, lii la nu yelloo. Au lieu ñu sant Yàlla, dañuy defee ni ñoo yelloo loolu. Wa in tusibhum sayi'atun, su fekkee ni nag bekkoor dal na leen ak i balaa, ay feebar ak ay tartar, yattayyaroo, ñuy gaafoo bi Muusa, ci Muusa, ñu ni ko su'mu maa jita bihi, gaafug li nga andi li lépp moo ko fi andi. Gaaf la goo xam ne gu bon goo xam ne li nga andi ci réew mee ko fi andi. Ñu gaafoo Muusa wa ma maahu, ak ñi mu àndal ci way gëm, ñu ni ko lii seen gaaf la, yéen a tax réew mi bekkoor, kenn mënatu fi am. Alaa, Yàlla ne, innama tairuhum, ni ki bu gaaf gi amee kay, seen gaaf indallahi, fa Yàlla la jóge de, moo leen ko andil, Muusa andiwu ko. Walakin aksarahum, waaye li ëpp ci ñoom, laa yaalamuuna, duñu xam ne li leen dal fa Yàlla la jóge, dañuy defee ni Muusa am gaaf. Wa qaalu mahma ta'tina bihi min ayatin li tasxarana biha fama naxnu laka bi muminin. Mahma ta'tina bihi, loonu andil. Mahma cosaanam maama, mel na daani ma taatina, illa annahu kurrira tawkiidan fa ubdila aliful ula haan. Mahma taatina bihi, loonu mën andil min aaya, li tasxarana biha, ngir bëgg nu koo njabare, fa ma naxnu laka bi mu'minin, doonul ni nun noo lay gëm ci loolu. Seetal googu feddali ba tey lu mel ni jumlay lisim ji mu ko def. Mënoon na ni laa nuuminu laka rek, looloo gën woyof, waaye maa naxnu bi muminina laka, kooku ci wàllu maani wax ju dëgër ju ñu feddali ju gën a ñor la, moo gën a foor fuuf dunu la gëmi kese. Doonul ni nun nooy ña lay dëggal. Loolu soo ko waxee nit moo xam ni sa wedd gi foor na. Dun la dëggal moo gën a woyof, doonul ni nun nooy ka lay dëggal de. Fa arsalna alayhim altuufaana waljaraada walqummala waldafaadica waddama ayatin mufassalaat. Fa arsalna alayhim tuufaan, nu daal di yebal ci seen kaw, walal ci ñoom ndox mu dul jeex, tuufaan. Tuufaan ndox la mu bare mu amul gàpp mu Yàlla bugale woon Xibt, giiru Firawn. Di tey mbugal ma Yàlla def ca kéemaanu yemale ko ci ñoom képp, ñu ngi jaxasoo bani Israil ci dëkk bi. Waaye këru banu Israil gutu ndox du fa dëkk, te kër Xibt yi goo dem day fees. Mënuñoo def dara lu dul ndox ma, fu ñu dem fekk na leen fa. Su waay taxawee sax ndox mi day tamb ba ci loos wi, dégg nga, te buy toog di lab. Te bani Israil dara seeni néeg nga wow koŋ, seeni ngeen. Yàlla nañu dend néeg, ndax Yàlla moo mën lu ne te ñoom la ko sédd. Wal jaraada, ñu yebal ci ñoom it ay njëréer, mu lekk seen mbay yépp ba dara, dara, dara desatul. Te lu ci ne nag, su dañuy ñaan, dana ko wax ci kanam ni bu waxtu wu mbugal dikkee ñu ni Muusa, dimbali nu ba lii dañ, bu dañee dana nu la gëm, dana nu la bàyyeeg sa bani Israil. Dana loolu lay mujj. Loola ñu nekk ca nekk ay fani fani fan ba ñu ni dana nu tuub, ñu dindi loola, ñu dellu. Yàlla ni leen jeexaluma, indi leneen. Indi woon na tuufaan, ñu ba ñu tax ñu ki ba mu dañee, ba ñu saalitee saalit ni dana nu tuub, dana nu, ba tuufaan ma dañ, ñu dellu ci caay-caay ga, Yàlla indi njéréer. Loolu di leen bëgg a alak ba ñu tuubaat ne danañu tuub daal, mu andi xummal. Xummal boobule nee ñu xeetu wetañ lay doon yoo xam ni mooy kutt daal, wetañ yu dijj yu rëy yooyu le. Ñii di soos lu mel ni ay walt la yoo xam ne ay gunóor yuy lekk seen lu mu doon. Aywa, am na ñu jàng wal xam la. Du njàngin, yaakaaruma ni ci saba la bokk na. Xam lu kooku xam lu maaruuf la. Kenn ci saxaaba yi wal xam la la jàngati, kan laati ci ñoom?
Ci ñu mag ñi. Bu ko defee mu doon loo xam ni amul gàpp di leen bëgg a rey. Bu ñu tuubee, bu ñu demee ba diggée ni tuub nañu, danañu ko ba ñu dindi. Gannaaw ga ñu continuer ti Yàlla andi dafaadi ay mbott yoo xam ne day fees seen néeg, ku ci ñulugoo ndox ci sa kaw diir bëgg a togg, doo dikk lu fekk mu fees dell ki mbott. Boo solee yére, mbott yi dugg ci biir di leen bëgg a rey. Fu ñu toll ba nga xam ne dañoo saalit saalit. Ah, Muusaa ni baax na, ñaan Yàlla loola dañ. Ñu dellu toog diir bu gàtt, dellooti ca caay-caay ga. Yàlla yónni deret wa dama ak deret. Deret ji kat seen daal ndox, buñ ci defee ndox dikk fekk muy deret. Su waay toggoon kadiir fekk ko mu fees ak deret. Deret lu ñu laal mënatuñoo def ci seen gémmiñ dara lu dul neeñ. Firawna yëggoon na ci, mënatul am lu mu kii bay fa bant bu tooy bëgg koo muusu. Su ko muusoot muus ndox ma day daldi soppi ko ndoxum ngañ mu wex xat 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 ci gémmiñam. Ba nga xam ne loolu sonal na leen. Nee na yegg na ci jigéen ci Xibt, dana wax jigéen ju mu dëkkal ci Bani Israil, te ñoom ñi ngi mucc ci loolu. Nee ñu dana ko tàllal sax potam ni ko dimbali ma, defal ma, may ma ci seen ndox mi lu ma naan. Su ko ca sottil bu mu yëkkati bëgg a naan mu nekk deret. Ah, Yàlla lu mu andi day doy di. Wa dama ak deret, ayaatin mu nekk ay kéemaan, ay mujizaat mufassalaatin yu ñu tàqale. Ndaxte lu gëlëmalul xel du mën a tudd aaya. Aaya day waar xel faw, ndax kenn yaakaarul woon lu ni mel dana mën a am. Loo xam ne Yàlla dong moo ko mën a def, loolu aaya lay doon. Fastakbaru, lépp ñu rëy lu gannaaw bu ñu saalitee ba yeggal. Wakaanu ñu nekk xawman di nit mujrimiina, ñu di way bakkaar, ñu di way foot ay foot bakkaar yu garaaw mu jurum. Wala ma waqa alayhim rijsu, ba nga xamee ni mbugal ma agsi na ci seen kaw bis bu ne, qaalu ñu ne yaa Muusa ud'u lana rabbaka, ñaanal nu sa borom, bi ma ahida indaka, ci ren li mu daalanteeg yow ci sa risaala gi, ñaanal nu ko rek, bi ma ahida indak. La in kashafta anna rijsa, wallahi soonu dindilee mbugal mi le day, giñ laa mu xasam, la nu'minanna laka, dana fokk dana nu la gëm, wala nursilanna maaka bani Israil, dana nu bàyyi yebal bani Israil, bàyyi leen ñu ànd ak yow dem Sham ni nga bëgg. Musaa ni baax na. Falamma kashafna anhum rijsa, Yàlla ni banu leen dindilee mbugal ba nag, bu mu ci doon ci yinu limoon, ilaa ajalin, ba jëm ci dat boo xam ne hum ñoom baaliquuhu ñu koy nar a jot lañu, danañu dund ba fekke ko. Idaa hum noona ñoom ndeke yan kisoona ña nga firi seen kóllëre ga ñu waxante woon ak Musaa, dellu ci seen kéefar. Fantaqamna minhum, nu daal di fayyu ci ñoom, maanaam nu mbugal leen. Mooy lan? Fa agraqnaahum fil yam, nu labal leen ci géeju xalzam, géej gu wex googule. Bi annahum, sababam moom, sababu mbugal ma, sababam bi annahum mooy ni ñoom kaanu kazzaboo, dañoo weddi bi ayatina, ci sunu ayaat yi ñu leen doon wan. Wa kaanu ñu nekk xaafilina anha, di ko sàggane, laa yatadabbarunaha, duñu ko seetlu seetlu waaru. Wa awrasna alqawma alladina kaanu yustadcafuuna mashariqa al ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Wa awrasna, nu donnal alqawma gaaña bani Israil, alladina ñi nga xam ne kaanu yustadcafuuna, dañu nekkoon ñu daan leen noggatu bil istibaad, te ñooy banu Israil, nu donn loo leen mashariqa al ardi, côté penko ya ca dëkk réew ma, wa magharibaha, côté sowu ya, allati ya nga xam ne barakna fiha, barkeel nanu ko, bi shajari wal maa i. Nee ñu bilaadu Sham nag nee na mooy ard bi, dégg nga. Wa tammat, sotti na, kalimatu rabbika, sa kàddug boroom, alxusna, ba nga xam ni mooy ba gën a rafet la mu noon, wa nuridu an namunna ala alladina stud'ifu fi l ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin, suratu Qasas. Nee na sa kàddug boroom ga moo sotti, moo mat, moo dal ala bani Israila bi ma sabaru, ci sababu la ñu muñoon. Dégg nga, sa kàddug boroom ga mu waxoon ni dañ leen a bëgg a xéewale ñi ñu doon noggatu, nee na loola moo sotti ci bani Israil. Wa damar naa, nu halak, maa kaana yasnau Firawnu wa qawmu, la nga xam ne Firawnu daan na ko defar moo ki nitam ci imaara, étage yu ñu yëkkateeg lu ne. Yàlla nee na damar naaha, ahlaknaaha.
Wa ma kaanu yarishuuna, ak la ñu daan defal ay aris ci seeni tool, ndaxte garab su da cee am garab yi, dégg nga, tool yi yoo xam ni day meññ meññet moo xam ne du ko àttan, day aajo nag ñu defal ko ay jën yu ñu defal mbaar nii ci kaw, ndax mu bañ a àgg suuf. Ci garab yi, soo demee ci garab yi réew yi am garab yuy meññ meññet yu bare ba dañ ci am yoo xam ne diisaayu doom ba car yi du ko àttan, fokk ñu di leen defal taarish, dana di am fii sax leen. Wa ma kaanu yarishuun, te loolu tegtale na ni naataange ju ëpp am na ba garab meññet ma diis tax muy aajo ñu defal ko mbaar ci ron gi pour car ya di ca tëdd. Loolu naataange réew bu rëy la tegtale. Nee na lépp Yàlla ne dammarnaaha tadmiran. Wa jaawazna bi bani israila albahr fa ataw ala qawmin yackufuuna ala asnaamin lahum qaalu ya Muusa ijcal lana ilahan kama lahum aliha. Qaala innakum qawmun tajhaluun inna haulaai mutabbarun ma hum fii wa baatilun ma kaanu yacmaluun. Nee na wa jaawasnaa, nu jàllale bi bani Israil albaxra, géej gi séparé woon diggante Afrique te mooy Misra, foofu moo sës ak la ca penkoom bilaadu Sham. Nee na géej jaaroon na fa, nu jàllale géej googu bani Israil. Xisa ba détaillé na ko ci saaru Shu'ara, xam ngeen. Fa ataw, ñu dikkal gannaaw bu ñu jàllee géej ga ba noppi, ba xam ni noon yi leen doon dab ñoom ña nga biir, ña nga diig ca géej ga, ñu jàll nag tiitatuñu dara. Fa ataw, ñu dikkal ala qawmin, ci aw ab dëkk boo xam ne nit ña fa ne yaakufuuna, ña nga sax ala asnaamin lahum, ci ay seeni xeram di jaamu rek, moom la ñu dëkkee jaamu. Ñu ñeeleen xaat kat. Qaalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Yow Musa, noo ngi ñaan, dañu bëgg nga defaral nu Yàlla bu nuy jaamu, xeram bu nuy jaamu, niki ñu amee xeram ñoom ñi. Musa waaru. Qaala innakum qawmun tajhaloon, wóor na ni yéen nit ñu réer ngeen, ñoo xam ne toujours jëfi réer ngeen di jëf, waxi réer ngeen di wax. Inna haulaai mutabbarum ma hum fii, wóor na ni ñi li ñu nekk lu alku la, lu amulub mu. Wa baatilum ma kaanu yaamaluun, li ñuy def lépp ay baatil la, dara du ci dëgg. Qaala a gayra Allahi abgikum ilahan wa huwa faddalakum ala alaalamin. A gayra Allahi abgikum ilahan, leneen lu dul Yàlla danaa leen ko defal seen ilah. Wa huwa, te moom, faddalakum ala alaalamina, moo leen gañeel, gënal leen ci mboolem seen mbindeef ñi ngeen bokkal jamono. Yàlla may na leen ci loo xam ne lii lim na ci lu bari ci Alquran, ci xéewal yi mu defal bani Israil. Benn, jaawaz naa bi bani Israil al bahra, benn xéewal a ngo. Labal sa noon ngay janool, beneen xéewal a ngo. Man wa salwa, beneen yeneen xéewal a ngo. Kenn mënu koo lim, Alquran lim na ci yu bare. Wa iz najjaynaakum, te loolu alamin yi waa jamono yooyu amu kenn amu ko ci woon ku dul ñoom. Kon Yàlla faddalahum ala al alamin falam yashkuru. Wa iz najjaynaakum, nee na fàttaliku leen banu leen di musal yéen bani Israil min ali Firawn, ci mbooloom Firawna. Yasumuunakum, ñu nekkoon daan leen teg soo al azabi, taru mbugal, te tuddoon nañu ko ci gannaaw. Yaqtuluuna abnaakum, dañu daan dox di rey seeni doom, yuqattiluuna, dañu daan di rey seen doom yu góor. Wa yastaxyuuna nisaakum, dañu fa daan bàyyi seen doom yu jigéen ñuy dund. Wa fi zalikum, nekk na ci musal googu nu leen musaloon, balaa un xéewal azimun. Mbaa sax zalikum ishaara ji mën na dellu ci rey doom yeeg yooyu, nekk na ci loolu balaa un nattu azimun bu foor. Balaa day nekk nicma, day nekk safaan. Min rabbikum, balaa bu jóge ci seen boroom, azimun bu foor. Teewoon ngeen waaru boog ba bàyyi li ngeen nekke ak wacc li ngeen di wax. Wa waadna Muusa 30 laylatan, nee na nu daalanteeg Muusa foofa nag 30 bis yoo xam ni dafa ko war a beru nekk ci munaajaatu rabbihi, jaamuk boroomam la jëkk Yàlla jox ko téeréem bi nga xam ne moo nar a nekk téere shari'am di Tawra. Ñu jox ko 30 laylatan, 30 bis. Nee nañu mu dem, moo di weeru zul qaada, weeru diggi tabaski. Ba mu ko wooree ba 30 ya mat, mu dem soccu nag, di defaru nag, seetal, fekk daawul soccu. Nee na Yàlla ni ko dolli atcu 10 fan.
Mel na na xetu gémmiñam gi mu doon bañ, Yàlla moom xet gi naqariwu ko, ndax kontaan na ca, maanaam gërëm na ko. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ni, dañ ko nettali ci xadis, la xaluufu fami saa'im inda Allahi atyabu min riixil misk. Nee na xetu gémmiñu ku woor moo dàqal Yàlla xetu odeur, xetu parfum ba gën a neex misk. Maanaam loolu waxin la, maanaam Yàlla, koor neex na ko ak lu mu mën a andil boroom gémmiñ gu xeet googu ba nit di ko xëy na bañ moom di ko dumóoyu, Yàlla moom kontaan na ca jëf jooju ba lu mu andi baax na. Nde way laa ay xet du joti Yàlla, Yàlla xawaadis yi du ko jot fa mu ne mukk abadan. Waaw. Waaye nag Yàlla moom bu nit bañee xetu gémmiñ ngir koor, Yàlla moom kontaan na ci kooru jaam googu ak lu mu ko mën andi. Muusa dem soccu nag, wa atmamnaaha bi ashrin, nu mottile ko 10 fan, ni ko dolli ci 10 de. Fa tàmma daal di mat miqaatu rabbihi, miqam boroomam, waxtu wa mu ko daaloon, mu daal di mat 40 laylatan. Gis nga saaratu Baqara moom 40 yi rek la fa tudd benn, fomal ko. Kii dafa wax ni mu dikk, ni 40 yi dikke woon. 30 lañu ko jëkk a jox, gannaaw ga ñu dolli ca 10. Fale nag mu faf tudd 30 yi rek. Wa waadna Muusa 40 laylatan. Wa qaala Muusa li axiihi Haarun, uxlufnii fi qawmi wa aslix wala tattabic sabila almufsidin. Muusa wax mbokkam Haarun ni ko, uxlufnii fi qawmihi, na nga ma wuutu ci bani Israil, sama nit ñile. Daal di dem nag ci munaajaatu boroomam ci diiru 40 fan yi. Haaruna, gardeel ma leen, na nga leen wax nu ñu war def ak lu ñu war a ba. Wa aslix, na nga baaxal, defar, toppatool seen mbir, defar leen. Wala tattabi, bul topp, sabila al mufsidina, yoonu yàqkat yi ci ñoom, bul dëppoo ñoom ci lu dul noonu. Walamma jaa Muusa li miqaatina wa kallamahu rabbuhu, qaala rabbi arini anzur ilayk. Qaala lan taraani, walakin unzur ila aljabal, fa in istaqarra makaanahu fa sawfa taraani. Nee na Muusa nag, falamma jaa Muusa, ba Muusa jóge ca munaajaat ba dikk fekk Haarun nekk ak banu Israil, ndeke def nañu fi lu ñu warul def, dana ko wax ci sóoratu Taaha, ndeke jaamu nañu fu leneen lu dul Yàlla, te mooy ijlan jasadan lahu xuwaar min sanci Muusa Samiri. Wa kallamahu rabbuhu, te boroomam wax ak moom nag. Qaala Muusa ni ko rabbi arini, wan ma, anzur ilayka, ma xool la. Ana maf'ulu arini? Zaataka, nafsaka. Dafa ko ni wan ma sa jëmm ma gis la, ndax dégg na kàddu gi mu jàpp ni ki ngay dégg kàddoom war nga ko mën gis. Lu ko buur bi tontoo? Qaala lan taraani walakin unzur ila aljabal. Lan taraani, dooma man gis, walakin xoolal, unzur ila aljabal, xoolal montagne xeer bii la sëpp. Fa in istaqarra makaanahu, su moom day su ma ko feeñoo, bu fekkee sax na fi mu nekk, dégagé wu, maanaa dérangé wu fi, randuwul, deful dara, kon fa sawfa taraani, kon da nga ma mën a gis, na nga jàpp ni kon da nga yaakaar ni da nga ma mën gis. Waaye lu am nag, sunu boroom feeñal na leer tuuti ci xeer wa. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali, ba boroomam feeñoo xeer wa, ja'alahu, mu def ko dakkan, muy di aji màbb. Wa xarra Muusa sa'iqan, Muusa dal di rot fi suuf di luur, di ŋaax, di luur xëm, ndax melow rëy wa mu gis moom la yaramam àttanut. Leer ga def noonu xeer wa, Muusa itam loolu dal na ko ci. Falamma afaaqa, ba mu ximmee nag, deewu ca, qaala, mu ni subhaanaka, jombale naa la lu yellul ci yow. Tubtu ilayka, tuub naa dellu ci yow ci li ma la doon laaj te santuloo ma ko. Wa ana awwalul muminina, man maay ña jëkk a gëm ci sama waa jamono ji, maa la ci jëkk a gëm, gëm naa. Qaala ya Muusa, in istafaytuka ala nnaasi bi risalati wa bi kalaami, fa xud ma aataytuka wa kun min alshaakirin. Qaala, borom bi ni ko, yaa Muusa, Inni stafaytuka ala nnaasi, man maa la tànn ci nit ñépp nga féete leen kaw sa waa jamono. Bi risaalati, ci sama yónni gi ma la yónni, ba bi kalaami, sama wax ji nga xam ni moom laa wax ak yow te keneen amu ko. Faxuz maa aataytuka, na nga jàpp ci lii ma la jox ci ngëneel, wa kun min ash-shaakiriina, doonal nag bokk ci santkat yi, ndax li nga am yombul. Man ma wax ak doom aadama kàddu muy dégg yombul. Risaala itam yombul, joxuma ko ñëpp. Wa katabnaa lahu fi l alwaaxi min kulli cheyin mawcidatan wa tafsilan li kulli shay. Wa katabnaa lahu, nu bindal Muusa fil alwaaxi, ci alwaam yi nga xam ne moom Tawraat ni mu wàccee niroowul ak wàcc yi nu alquran. Tawraat dafa wàcc benn yoon ci ay alluwa, noonu la ci Muusa jote. Looloo tax yéefar yi, dégg nga, daan wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lawla unzila alayhi alquranu jumlatan waxida, teewoon ñoo wàccee alquran benn jumla ni ñu wàccee woon tawraatu Muusa, xanaa di ko indi ay morso bis bu ne ngeen di tuuti ni dañ ko wàccee man. Yàlla tontu leen kadalik li nusabbita bihi fuaadaka wa rattalnaahu tartila. Noonu laa ko wàccee ndax dañu bëgg mu sax ci sa xol, alquran sax ci sa xol ak sa xolu umma bi, wuteeg Tawraat ki nga xam ni kii ñaata nit la ñu ni ñoo ko mas a mokkal, Moussa ak Uzayr kan, xëy na ñeenti nit xaw Moussa ak Arona ak Uzayr daal ci ñu mokkaloon Tawraat nee ñu lañu bokk, waaye dañu koy lima ki baaraam. Alquran ñaata million nga ko mokkal? Kadalik li nusabbita bihi fuaadaka wa rattalnaahu tartila. Wala yatuunaka bi masalin kay illa jinaaka bilxaq wa axsana tafsir. Yàlla kenn du xëccoo moom. Bindal nanu Muusa ci alluwaam yooyee nga xam ne ca la Yàlla wàccee Tawreet, min kulli cheyin, ci lépp lu mu bindal nañu ko ca, mawidatan ak waar, wa tafsilan ak biral yépp atte tafsil tabyin, wa tafsilan ak tàqatle, maanaam biral li kulli cheyin, lépp loo xam ne yaxtaaju li tafsil min amri diini wa dunya, leeral nañu ko ci. Nu ni ko faxudha, jëlal alluwa yilee te mooy Tawraat, bi quwwatin ak farlu, bi jiddin wa ijtihaadin, nanga ko fab ak farlu, quwwa te yéegu am doole. Wa amur qawmaka, santal sa gaañi nit ñi, yaxudu bi axsaniha, ñu jàpp ci li ci gën a rafet, te moom lépp a rafet, maanaam atteem yu rafet la Yàlla atte ci téere bu mas a wàccee. Na nga sant sa bokk yi nañ ci jàpp, jëfe ko, xam ko. Sa uriikum, danaa leen wan daaral fasiqina, këru kàccoor yi, yéefar yi nga xam ni ñoom lañu bugal, da ngeen gis seen kër na seen gannaaw na mu mel. Sa asrifu, danaa wëlbati nag an ayaatiya, wali sama aaya yi, ku may wëlbati, alladina ñi nga xam ne yatakabbaruuna fil ardi, dañu daan rëylu ci kaw suuf sa, bi xayril xaqi, ci lu dul dëgg, loo xam ne yelloo wuñu ko. Wa in yaraw kulla ayatin, bu ñu masee gis bépp pro mucjisa bu ñu leen wan, laa yuminu biha, du tax ñu gëm ci sababu boobu. Wa in yaraw sabila rusdi, bu ñu gisee yoonu njub, te mooy yoon yi yonent yi andi, laa yattaxiduhu sabilan, duñu ko nangoo defu yoon. Wa in yaraw sabila al xayyi, bu ñu gisee nag yoonu cànkute, te mooy li seen shayatin yi di andi, njiiti kéefar yi, yattaxiduhu sabilan, ñu def loola aw yoon jaar ci. Zalika, loolu lu ko waral, bi annahum, mooy ni ñoom, kadabu bi ayatina, dañoo weddi sunu aaya yi, wa kaanu anha gaafilina, te ñu nekk ku sàggan walis ko. Walladina kadabu bi ayatina wa liqaai al axirati xabitat acmaaluhum hal yujzawna illa ma kaanu yacmaluun. Walladina kadabu bi ayatina, ñi nga xam ne dañoo weddi sunu aaya yi, wa liqaai al axirati, ak seen dajeeg alaxira ba ñu fa nar a dajeeg seen boroom, ña ko weddi, weddi nañu dekki, ñooñu xabitat amaaluhum, seeni jëf yàqu na. Lu ñu defoon ci lu baax, muy saraxe, muy jokkuk bokk, muy dimbalee, muy lumu, seen yool yàqu na, ndax sartu jëriñoo jëf mooy mawtu alal iman. Ku deewul ci ngëm amul sart bay tax ñu fay ko jëf, kon jëfam yu baax lu mu ci amul ci àddina du ko am ci alaxira. Xabitat amaaluhum, seeni jëf niil na. Hal yujzawna, kenn fayu leen nag, illa ma kaanu yacmaluuna, lu dul la ñu def dong la ñu leen fay, kenn tooñu leen. Wattaxada qawmu Muusa min bacdihi min xuliyihim cijlan jasadan lahu xuwaar alam yaraw annahu la yukallimuhum wala yahdihim sabila ittaxaduuhu wa kaanu zalimin. Wattaxada qawmu Muusa, gaayi Muusa ya, bani Israil, Wutoon nañu min baadihi, gannaaw ba Muusa demee ci munaajaatu boroomam ci 40 fan ya, jàpp nañu fu ci ndigalal Saamiri min xuliyihim, ca seen takkaay ya ñu àbbee woon ci Xibt, ndax ba ñu Muusa moom la boroomam xamal ni dañuy alag Xibt, dégg nga, ñu àbboon ci ñoom ay takkaay yu bare nag yoo xam ni Yàlla def na yóbbaale nañu ko ba seen noon yooyu alko. Takkaay yooye nag la Muusa bi mu demee ca munaajaat ba 40 fan yooyu bàyyi fa Haarun mu di leen garde. Benn waa ji ñu wax Muusa Samiri it ma ngi ca, xam ngeen xisaam, da ngeen ko tudd, dégg ba tàyyi. Mu dem tëgg ca wurus woowee ni leen andi leen ma defar ci, mu jox nangu ko ci ñoom daal, tëgg ca benn forme nag, benn yëkk boo xam ne jëmm ji rek jëmmu ab yëkk la, ab sëlu, ni leen nag hada ilahukum wa ilahu Muusa fa nasi, kii nag mooy seen Yàlla bi ngeen war jaam, mooy Muusa. Muusa da ko fàtte waaye kii la wuti kat. Ah, ñu daal di déggal Muusa Samiri di jaamu xërëm. Haaruna tere leen ñu bañ, ni mu waxe xisa boobu lépp ci sóoratu Taaha. Def wut nañ ca seen takkaay ya la ñu wut ijlan jasadan, aw yëkk woo xam ne maanaam yaram la daal, yaram wi mooy rek de, moom du nag xaqiqatan, waaye jëmmu yaram la ko liggéeya, dëggu nag. Loolu Yàlla bu te mooy cosaan ci jaamu nag bi nekk ci Indien yi ak réew yu bare, ndax jaamu nag day lu yàgg ci àddina la. Ci ñiy jàng histoire xam nañu ni lu yàgg ci àddina la, te Inde day loolu moom yàgg na ci. Te itam ci nga bani Israila yàgg na lool. Bani Israila dafa ba léegi ñu ngi am ndaxam, waaye bani Israila Muusa moom ci biir la juddoo, ndax sëti Yaqub ñoo di Israil, te Yusufa doomu Yaqub la, te dégg nga banu Israil sëti Yusuf lañu. Muusa it juddoo ci seen biir, te diggante Muusa ak Isa nee ñu mat na 1800 at yu topp. Xanaa diggante Isa ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo jege, manqué na 600 at. Waaye fee moom kon jaamu nag daal yàgg na. Mu ni Muus, ñu daal di mën na am ndegam du Musa Samiri benn, xëy na mën na ko jëkkee, mën na fekkoon ko ci àddina mu roy loola rek, jël wurus bi tëgg nag naan leen hada ilahukum wa ilahu Musa. Yàlla ni afal alam yaraw, ndax dañoo gisul ñoom bi ñu dee jaamu nag woowoot, ndax gisul ni annahu ni ki moom nag woowu laa yukallimuhum, mënu la wax ak ñoom, wala yahdihim sabilan, du leen gindi teg leen ci yoon wu jub mukk. Ittaxazuhu, ñu def ko ab ilaah, wa kaanu zalimina, te ñu nekk di tooñ seen bopp ci jaamu li ñu jaamu lu dul Yàlla. Suqita, walamma suqita fi aydihim, maanaahu ba ñu réccoo ñoom bani Israil ci wuute gi ñu wuuteeg ndigalu Haarun ak ndigalu Muusa di jaamu nag woowu. Walamma suqita fi aydihim, ba ñu réccoo seen réccu ga nag, wara aw te ñu xam ne annahum qad dalloo, ndeke ñoom kat dañoo réer, dañoo wàcc yoon. Loolu gannaaw bi Muusa ñibbisee jóge ci munaajaat ba. Booba nag qaalu, la ñu wax ni la in lam yarhamna rabbuna, wallahi bu fekkee sunu boroom yaramut nu, wa yaxfir lana, te baalunu, kon lanakunanna, fokk nu nekk kat bokk min alxaasirina, ci ñu perte. Walamma rajaa Muusa ila qawmihi, ba nga xamee ni Muusa alayhi salaam dellu si na ci mbokkam yu jóge ci munaajaat ba ci 40 fan ya, xadbaana, muy ku mer nag ngir mere leen ci li ñu def gannaawam, asifan, muy ku taru naqar ci jaamu gi ñu jaamu lu dul Yàlla gannaawam. Qaala, mu ni leen, bi'sa ma xalaftumuuni min baadi, li ngeen ma wutal sama gannaaw ndaw lu bon, bi'sa ma, ndaw lu bon, maa xalaftumuuni min baadi, li ngeen ma doxale ci sama gannaaw lu bon la te fekkewuma ko. A ajiltum, ndax da ngeen a gaawtoo bëgg a jiitu amra rabbikum, seen santaane borom? Man maa ngi dem te danaa andi ndigalal borom bi ci ni nu war a jaamoo sunu téere sharia, ngeen yàkkamti ci diggante bi di jaamu lu dul Yàlla. A ajiltum, ndax da ngeen a gaaw di jëkkanteeg amra rabbikum, seen santaane borom? Wa alqal alwaaxa, Musa sànni àlluwa ya.
Nekkoon na ku tar jikko ci ku bindoo woon ni ko Yàlla binde, nee nañu ku tar mer la doonoon. Bu meree laa yakaadu yatamaala. Daal di ni xër sànni àlluwa ngir mer mu toj. Àlluwa yi noonu la ko Yàlla joxe ñu bind ci Tawraat ba mu fees. Wuuteeg Alquran moom dañu ko wàccee, nazala bihi ruuxul aminu ala qalbik. Ci xolam la ko Yàlla jox Jibril mu sotti Alquran ci xolam, mu di ko wax ak lamiñu arabam, moo tax mu doon làngu arab. Biñ ko sottee ci xolam, bu fekkoon làng beneen la doon làkk bu dul arab, ba tey mu mën a nekk làkku arab, waaye nag moom làkku arab la doon wax. Tawraat nag wàccul ci xolu Muusa yem ca, déedéet, dañ ko bind ci àlluwa daal jox ko moom, noonu lañ ko bind jox ko. Wa axada bi rasi axihi, mu sànni àlluwa ya mu toj. Wa axada bi rasi axihi, mu daal di jàpp ci kawaru boppu Aarona mbokkam moomu. Nee nañu nag Aarona ko mag sax, ñoo bokk jenn ndey na. Mu daal di xëcc ci njañal bopp bi ngir mere ko, yajurruhu ilayka, di ko xëcc jëme ci boppam ngir mer, dégg nga, ngir jàpp ni rek dafa gàttañ li ci tere gi mu tere bani Israël, ndax xëy na bu ci tax, jàpp na ni bu ci taxawoon tem na mu ci war a taxawe kon duñu ko mën def. Fekk Aaron dañoo dëgër bopp, waaye lu mu mën def na ko ci. Na comme ni mu waxee ci sóora Taaha, dana wax féet lu ci bokk. Qaala, mu ni ko Haarun ni ko, yabna umma, yow doomu yaay, ma ngi koy yërëmtalu, yow doomu sama yaay. Inna al qawma stad'afuuni, wóor na ni qawmu te moo di banu Israil ñii nga ma batale woon, istad'afuuni, dañ maa jàppe ku ñàkk solo, yab nañu ma daal. Wa kaadu yaqtuluuna ni, xaw nañu di ma rey sax pour tere bi ma leen di tere rek jaamu lu dul Yàlla. Fala tushmit, kon bul kontaan loo biye ci man al aadaa samay noon, bul ma def fi seen kanam lu tax ñuy kontaan ci sa doyadal gi nga may doyadal. Wala tajal nii ma al qawmi zalimin, bul ma def di, bu ma booleeg ñi nga xam ni ñooy ñi tooñ seen bopp ci jaamu lu dul Yàlla, bul ma def na ñoom, bul ma booleeg ñoom benn atte. Qaala Musaa xelam delsi ci moom itam gannaaw mer mi dal. Mu ne rabbi, yow sama boroom, ixfir lii, Yàlla na nga ma baal, ndax tooñ naa Haaroon kat, Yàlla na nga ma ko baal. Wali axi, Yàlla na nga baal sama mbokk mii di Haaroon it, boole na ko ci ñaan gi ngir faye ko ko, kontaan loo ko ci lu metti li mu ko def, xëcc njañam li di ko gëj-gëjal, di ko yedd. Yàlla na nga ma baal te Yàlla na nga baal Aaroon. Loolu ndax it mu seral tuuti xolam nag. Te sax nee nañu Aaroon naa ko mag, loolu nag Alquran moom uxuwa bi lay xam ne ñoo bokk ndey rek, waaye ku ci mag ak ku ci kii loolu moom ñoru. Wa adxilnaa fi rahmatika, Yàlla na nga nu boole tabbal ci sa yërmande. Ci ñaan ga ba tey, wa anta, yow Yàlla, arhamur rahimina, yaay ki gën a mën a yërëme ci képp kuy yërëm. Jotu la. Yàlla tegtal boppam ni lu xam ne du nettali waxu Muusa, Yàlla waxal boppam, inna alladina ittaxadu al ijla, war na ni gaañoo ñu doon wut yëkk wu ñuy jaamu, sayanaaluhum gadabun min rabbihim wa zillatun fi lxayaati dunya. Sayanaaluhum gadabun min rabbihim, nee na mbugal merum Yàlla te mooy mbugalam dana leen dal, min rabbihim, mu jóge fi seen boroom, wa zillatun fi lxayaati dunya, ak toroxtel dundu àddina ba ba ñuy dee, danañu nekk ci zilla ak xeebute. Nee na bugal nañu leen ci ba ci sariya lislaam, ci dooley lislaam, def nañu jizya ci seen kaw, duribat alayhimu zilla. Wa kadalika, comme noonu ñu faye ñu noonu ñooñu, najzil muftarin, noonu la ñuy fayekat ñépp ñuy fenal Yàlla di jaamu lu dul Yàlla, te léeg-léeg sax ñuy wax naan wallahu amarana biha, Yàlla nu ko sant. Wa qad marra fi awwali suura. Walladina amilu sayyi'aati, ñooñu nga xam ne dañu doon def jëf yu bon yooyu, shirk bi ak jaamu lu dul Yàlla lin wax, thumma taabu, gannaaw ga nag ñu dellu tuub bàyyi loola, min baadiha, ci gannaaw jaamu lu dul Yàlla, wa amanu, te ñu gëm Yàlla moom dong, wéetal ko ci jaamu. Ñooñu nag lu mu ca wax, inna rabbaka min baadiha la gafurun rahim. Wër na ni sa borom gannaaw tuub ga ñu tuub, ku mën a jéggale la lool, ku mën a yërëme la lool. Ton jéggal na leen, yërëm na leen. Walamma sakata an Muusa algadab, Ba nga xamee ni merum Muusa ma dal na, sakata noppi na la doon war firi, waaye mer ma nee na gariif, mel na ku doon soow di yëngatu di xul, faf ni cell noppi. Faf mu ne sakata maanaa sakana, am na sax ñu jàng sakana nag, waaye sakata mooy qiraatul jumhur. Mubaalaxa nga ca nag ak balaaxa gu doy waar, fa mu jàppee ni mer mi dafa mel ni ki waa ju doon tel-teli xur ngir yëngatoom, gannaaw ga mu noppi. Wala ma sakata an Muusa al gadab, ba nga xamee ni merum Muusa ma dal na, axadal alwaaxa, mu dellu fab aliwa ya mu sànni woon, fekk ña ngi ci bind téere Tawraat. Wa fi nusxatiha, nekk na ca mbindam ma lañ ca bind, nekk na ca de hudan luy gindi bani Israila ci cànkute, wa rahmatun yërmande la it loo xam ne lii dana leen waral yërmande Yàlla bu ñu ko jëfee, ñu muy seen yërmande, lilladina hum li rabbihim yarhabuun, ñeel ñi nga xam ne ñoom yarhabuuna li rabbihim, maanaa dañuy ragal seen boroom Yàlla, ñooñu yërmande lay doon ci ñoom. Waxtaara Muusa qawmahu 70 rajulan li miqaatina. Nee na Muusa tànn na ci ay bokkam bani Israil 70 rajulan, 70 ci ay góor, li miqaatina, pour nañu ànd ak moom dem ci waxtu daal bi ko Yàlla ni woon nanga ko daal, te waxoon na ni mooy weeru diggi tabaski ak 10 fan ya dawlu, 9 fan ya dawlu ci bisu tabaski, 40 fan. Wa waadna Musa 40 layla, wa id waadna Musa 40 laylatan ci Baqara. Fii mu ni fi 30 laylatan wa atmamnaha bi ashrin fa tamma miqaatu rabbihi 40 layla. Loolu mooy miqaat bi, 40 fan yooyu. Nee na ba nga xamee ni Moussa dellu si na, ma dafa tànn maanaa 70 pour mu dem ci Yàlla jéem a jégglu ak def li'tizaar ci jaamu gi mbokkam yi jaamu aw yëkk te santu leen ko. Aywa, mu tànn 70 li miqaatina pour sunu waxtu daal ba ñu ko daal, bokkut ak miqa bu jëkk bi 40 fan bii gannaaw bi looloo, ndax miqa 40 fan bi bi mu dikkee la door a fekk jaamu lu dul Yàlla li. Léegi nag Yàlla daalanteeg moom, maanaam Moussa tànn na 70 bëgg a dem ci mawidu ba mu séq ak boroom boo xam ni pour jéggalu fa nag loolu nga xam ni ak jéem caa wa dañtalu diggam ak Aaruna fi kanamu Yàlla, daal di def tazallul, toroxlu jaam, daal di dégg ko ni ki kuy jéem a sowee ay mbokkam yooyu. Ba ñu demee, falamma axasatuhum rajfatu, suuf bi daal di tarambaleeg ñoom yëngatu. Falamma axasatuhum rajfatu, ba nga xamee ni yëngatu suuf si jàpp na leen foofu, zalzala shadida. Qaala Muusa wax ak boroomam ni ko: rabbi, yow sama boroom, law chita ahlaktahum min qablu wa iyaay. Fii mu ne de bu la sooboon la jiitu tey sax nga alag ma maag ñoom ñépp, dégg nga, bu la neexoon kay sax sa kattan ak sa mbugal, bu fekkoon lu la soob la, alag koon nga ma man ak bani Israila la jëkk tey. Atuhlikuna bi ma faala sufahaau minna, yow borom, adda nga nuy alag moos ci loo xam ne nit ñu jaahil yu xamul ya dara ci nun ñoo ko def, nga mënu cee alagaale. Bu ko def, maa ngi ñaan nga bañ koo def, yow borom. In hiya illa fitnatuka, nee na mbir moom mu xew sufahaa yi def ko, nee na sa nattu boo leen nattoo rekk la. Tudillu biha man tashaau wa tahdi man tashaa, da nga cay gindi sànq koo xam ni cànkuteem namm nga ko, da nga ci gindeet koo xam ni gindikoom namm nga ko. Anta waliyuna, yow nag yaa méngoo sunu mbir yëpp. Faxfir lana warxam naa, kon kay comme yaa méngoo sunuy mbir, kon faxfir lana, kon yal na nga nu jéggal rek, warxam naa, te yal na nga nu yërëm. Wa anta xayrul xaafirina, yow yaa di ngeen ji kuy baale, ku mënti baale doo moroomam ci loolu. Waktub lana, noo ngi ñaan ba tey, yal na nga nu bindal, yal na nga nu dogalal xasanatan ak xéewal fi dunya ci àddina, fi hadihi dunya ci àddina jiinu ne, wa fi l axirati ak it ci àlaxira. Xasanatu ci àlaxira mooy dugg àjjana, moo ëmb mboolem luy xéewal leneen. Inna hudna ilayka, nun tuub nanu dellu ci yow. Haada yahuudu bi maana taaba yatuub. Qaala, borom bi ni ko taala: azaabiya usibu bihi man ashaau wa rahmati wasiat kulla shay fa sa aktubuha lilladina yattaquuna wa yu'tuuna alzakata walladina hum bi ayatina yuminuun Alladina yattabicuuna arrasula annabiya al ummiya alladi yajiduunahu maktuban cindahum fi altawrati wal injil ya'muruhum bilmacrufi wa yanhaahum an almunkari wa yuxillu lahum altayibat wa yuxarrimu calayhim alxabaa'is wa yadacu anhum israhum wal aglaal allati kaanat calayhim. Falladina aamanuu bihi wa azzaruuhu wa nasaruuhu wattabacuu annuura alladi unzila macahu ulaa'ika humul muflixuun. Nee na borom bi wax ko loolu, azaabiya sama mbugal day, usiibu bihi man ashaa, ku ma soob danaa ko ko teg, ku ko yelloo ma teg ko. Wa rahmati nag wasiat kulla shay, sama yërmande nag moom ëmb na lu ne, lu ne xaj na ci, Yàlla na ci sunuy bàkkaar xaj. Fa sa aktubuha lilladina yattaquuna wa yutuuna zakata walladina hum bi ayatina yuminuun. Yërmande ji nag danaa ko bindal fixé ca alaxira ñeel ñi nga xam ne yattaquuna dañu daan wattandiku li Yàlla di tere, te shirk mooy premier ba. Wa yutuuna zakata, te dañu daan def asaka, saraxas asakay alal ji war ci ñoom. Walladina hum bi ayatina yuminuun, ak ñi nga xam ne ñoom dañoo gëm sama aaya yi, gëm alquran, nangu ko topp. Ñan? Alladina ñi nga xam ni yattabicuuna annabiya al ummiya alladi yajiduunahu, ñi nga xam ne dañuy topp nabiyul ummi, ar rasul an nabiya al ummi, Musa waxal ko sifaatam yu tedd yëpp. Ñi nga xam ne dañuy topp, waxul day yattabicuuna Muhammadan, jaar ci turam noonu. Muhammad gën naa màgg loolu fi boroomam. Mu nit ñooy topp ar rasula an nabiya al ummiya alladi yajiduunahu. Loolu kay yattabicuuna Muhammadan moo ko gënoon a gàtt, te lii li mu leer leer gënu la leer yattabicuuna Muhammadan. Waaye nag kon si fas taggam si du ko wax. Ñi nga xam ne dañuy topp yonent ba, annabi nabi ba ñuy topp nabi al ummiya, ka nga xam ne xamul luy njàng ak mbind wala araf, li mu xam lépp maa ko sotti ci xolam. Te kon ummiya gi dafa doon preuve bu wóor bu dëggal yonentu Yàllaam bi, ndax moom bu doon kuy jàng ak bind sax ñu man ni ah dafa ko jàng ak dafa ko riwaaye jële ci njàngkat yi ak borom xam-xam yi, waaye moom soo bindee turam ci kayit wan ko du ko xam. Ah, xam ngeen ni xisab yow mu Xudaybiya daan nañ ko waxtaan, dégg ngeen ko ba tey, ba Aliyun dee bind ahd ba nekkoon diggam ak Quraysh te bind hada ma ahada alayhi Muhammadun rasulullahi Zuhayl ibn Amrin wa man maahu min Quraysh. Mu ne ko laalaa d'accord ñu ci, suñu d'accord ni yow a doon rasulullahi duñu la tere kaaba Yàlla gi. Déedéet, bindal ismaka wasma bik, sa tur ak sa turu baay rek laay nangu. Yonent ba Muhammad ni Aliyun du ci dara, faral te bindal ko. Aliyu ni dee moom duma far turu rasulullahi. Mu ni ko wan ma fu mu ne man ma far ko, mu wan ko ko. Mahallu shahid bango, wan ma fu mu ni ko diggante bi ba fii mooy rasulullahi. Yonent far ko baaraamam ni ko bindal ko fi Ibnu Abdullahi, du wàññi dara. Waaye mujj ga xam nañu ni loola sax a gën. Sallallahu alayhi wa sallam. Nabiya lummiya, ñu topp nabiyu lummi yu nag mooy koo xam ni li ci primi ci gàtt rek mooy koo xam ni jàng ak mbind du aadaam, xamu ko, musta jàng, mooy ummi yu. Nisbatun ilal ummi, dafa mel ni nit ki nga xam ni ba mu mujj lu mu jàngul woon ca ba muy nàmp ca yaayam, gannaaw ga jàng ko fenn. Kon loolu moo doon cosaan, ñu di ko askane jëme ci ummu yaay, ñu naan ummi yu. Waaye kenn jubluwul maanaa nisba googu. Ummi yu mooy alladi laa yaqra wala yaktub. Alladi mi nga ki nga xam ne yajiduunahu, yonent bu ummi bi nga xam ne ñoom bani Israila ña ngi ko fekk maktuban indahum fi tawraati wal injil, ña nga fekk ñu bind ay sifaatam ni yonent bu deme nangam deme nangam, xeetam wi ummatuhul hamaaduuna, dégg nga, xeetam wi kañu mbooloo ma ñu nar a yónni ci yonent boobu bu dikkee ñooy fu ñu toll ñu ngi naan alhamdulillahi, ñu ngi sant Yàlla, ummatuhul hamaaduun. Anaajiluhum fi sudurihim, ñoom seen téere xam-xam ci seen biir dënn la ne, ndax téere bu mag bi di alquran dañu koy wattu mu nekk ci seen biir dënn. Loolu lañu wasafe yonent ak xeetam ci téere yu jëkk ya, ummatuhul hamaaduun anaajiluhum fi sudurihim, loolu la ñu waxoon. Mu ni ñu topp yonent bi nga xam ne fekkoon nañu ko maktuban indahum, muy ku ñu bind fi ñoom fan fi tawraat, ci téere tawraat bi ñu wàccee woon ci Muusa, te diggam ak yonent bi mat na 2000 at ak gàtt gàtt 400 ak lu ko jëg, ndax diggam ak Isa rek nee ñu def ëpp na 1800. Wal injil ak injil gannaaw gi bu Isa it turam a nga ca, ay meloom a nga ca. Wa id qaala Isa bnu Maryam Yaa bani Israil, Alquran nee na ma ngi fàttali bani Israil ni leen xam ngeen ni Isa waxoon na ni yéen bani Israil, inni rasulullahi ilaykum, man day Yàlla ma yónni ci yéen, musaddiqan lima bayna yadayya min attawraati, te li ma andi dëppoo naag la ñu andi woon ci Tawraat ba woon ca Musa, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Maa ngi leen di bégale, xam leen ni am na luy dikk lu am njëriñ lu neex, mooy sama gannaaw yonent bu ñuy wax Ahmad dana dikk. Loolu day Yàlla moo ko nettali, moom mi fekke bu démb ak tey, moo ni ma nga ca téere Linjiil ba Isa. Doonte chrétien yi ñu ngi koy jéem a fekk fegal naan ka ñu waxoon ni ka ñu doon dana ñëw bokkut ak kii nu gis. Te kat ña nga saxal ku ñu ni woon dana dikk, Isa ni dana dikk sama gannaaw. Alxuraan nag ñoom Yàlla moo wax dëgg, ñoom ñooy fen ni ko Alxuraan waxe. Ñoom nag ba tey kon nanguwuñu koo topp, nanguwuñu muy keneen. Ba léegi labbe yi da nga dégg ñu naan dafa ne rek am na ku dikk, labbe yi di ko wax. Ba daaw maa dégg labbe dafa ko ak déet, téere bi dafa ni am na kuy dikk sama gannaaw, am na kuy dikk. Te yow comme ndegam nga xam ni yow du, ndax xam ngeen ni moom xam nañu ni du jàng, ummi la. Yow tey yow su fekkee da nga jàngul, yow kay da ngay dem ca borom xel ki ba xam-xam ya nga laaj leen ni leen waaw ndax gis ngeen mu tudd ma fa. Yow kay comme yow ummi yu ga doo jàng, xamuloo bind, da nga waroon bokk laaj borom xam-xam ya ni leen ndax gis ngeen mu tudd ma ci seen téere. Waaw, yow kay da ngaa gëmul rek. Waaw, Yàlla mi xamal ñooña su ko nee bind naa ci sa tur nag. Waaye nag comme weddi nañu ni Yàlla yónni wu ko, bu ne Yàlla wax lii duñu gëm ni Yàlla ko. Inaa dan ñoo ko tey de, labbe yi réere wuñu ko de, dañoo dëng rek ak bañ seen riyaasa àddina ñu ñàkk ko. Ya'muruhum bil ma'ruf bokk na ci sifay yonent boobu yi nga xam ne mooy nabiyul ummi, da leen di sant lu baax toujours. Wa yanhaahum anil munkar, da leen di tere lu bon toujours. Wa yuxillu lahum tayibaat, moo leen di dagana lépp loo xam ne lu teey, lu laab, lu dagan lay, àqu kenn nekku ca, amul nag fu muy yem, du ci càngaay yi, du ci lekk gi, du ci warukaay, du ci dëkkukaay, lu gën a rafet ak lu mu mën a doon, gannaaw àqu kenn nekku ca te lu dagan la sa digg sa borom, dana la ko autorisé nga def ca lu la neex. Wa yuxillu lahum tayibaat, ama xabaa'is yuxarrimu, dégg nga, wa yuxarrimu alayhim alxabaa'is, day araamal ci ñoom lépp lu bon nag, medd ak sàngaraak lépp luy xabiis nag araamal na ko ci moom. Wa yadau anhum israhum, mooy wàccee ci ñoom diis ga ñu yanu woon ci seen diine yu jëkk ya, ndax bokk na ci isru bi bu jëkk ku taq sobe ci sa yaram ak sér yëpp paaka nga koy dindee dagg, bu dee sér bi da nga koy kuppati sànni. Bakkaar da ngay xëy ñu bind ci sa buntu kër ni la nangam ngay def, ñu door laa baal, lu mu tiis tiis da nga ko def. Banu Israil ba ñu waxee ni Muusa arina Allaha jahratan, lu mu leen defal, la ca mujj mooy mu wax leen ni uqtulu anfusakum zalikum xayrun lakum inda baari'ikum, da ngeen di reyante ba bala yéen Yàlla di jéggal. Jël leen jaas yi, aywa ñu xëy suba, Musaa ni leen seen borom loolu la wax, ñu xam ni wax na dëgg, ñu nekk di reyante, corante jaasi benn bëccëg ba nee ñu 70 ci ay junni dee na ca, Yàlla door ni leen nag jéggal naa leen, bàyyi leen. Loolu ummatu Muhammad bu ñu tuubee astaghfirullah dong la ñuy wax, kenn du jam sa bopp, kenn du kuppati sa mbubb, kenn sobe bu mu la taqee ndox rek nga koy dindee raxas, muy sa yaram muy sa sër, waaye doo ko kupp sànni ak sisu. Kon kay Yàlla nee na maa dindi diis ga woon ci ñoom, maa leen ko sippil. Loolu yu diis la woon ak yeneen ak yeneen ci sharaaya yoo xam ni moo gën a diis, diis na lool. Wal aglaal allati kaanat alayhim, ak la menoon na ay njoñi baat yu nekk ci ñoom, te mooy jafe ñu diine rek. Allati kaanat alayhim, ni ki rey bakkan ci tuub, ne noonu wax faqtulu anfusakum. Nee na waqatu athari najaasa, wax nañ ko léegi. Falladina amanu bihi, kon ñi nga xam ni gëm nañu yonent boobu ci ñoom, wa ni ki Abdullah ibn Salaam ak keneen, wa azzaruhu, te ñu màggal ko, wekk ko, wa nasaruhu, te ñu dimbali ko, jàppale ko ci taxawal diineem, wattabau nuur alladi unzila maahu, ñu toppit leer gi Yàlla wàccee ànd ak moom, te moo di alquranul karim. Nee na ñooñu, ulaika, ñooñu nga xam ni loolu ma répété yépp la ñu meloo day, humul muflixuuna, ñoom rek ñooy ñeyeyoo falaax, ñooy ko taxe, laa xayruhum.
Taariful juz'ayni yufiidu alxasr. Ulaika maarifa la, almuflixuuna xabar ji maarifa la, rawatina mu doxale fa damirul fasli hum. Loolu lépp dafay ay muakkidaat la yuy tegale ni ñoom dong dong ñooy falaax. Kun toppul yonent bi fa huwa xaasir la, du muflix. Ulaika ñooñu rek humul muflixuuna, ñoom dong lay doon, amul keneen ku mooy topp yonent bi nekkati muflix do am. Qul waxal yow yonent bi alayhi salaatu wassalaam, alayka salaam, yaa ayyuha nnaasu, yéen nit ñi, inni man day, yéen ni doomu aadama yépp, rasulullahi ilaykum, ku Yàlla yónni laa ci yéen, jamian mboole seen, amul ku weex ak ku ñuul, ku sore ku jege ci yéen. Alladi, Yàlla mi nga xam ne lahu mulku samawati wal ardi, moomeelu asamaan geeg suuf moom dong nga ko moom, keneen bokku ci, moo tax mu dawal lahu. Laa ilaha illa huwa, amul ku ñu war jaamu kenn ku dul moom. Yuxyi wa yumiitu, day dundal, day rey, fu ko dundal soobe wala rey soob ko. Comme loolu la, fa aminoo, kon gëm leen, kon gëm leen, faagi mooy kon, kon gëm leen billahi wa rasulihi, ci Yàlla ak yonentam. Waxul nag ni moo, dafa ko ni waxal yow Muhammad, waxal ni yonentu Yàlla laa bu mu yónni jëm ci yéen, Yàlla mi nga xam ni yuxyi wa yumiit. Kon lu doon zahir si dañu defe woon ni bi wax danaan fa aminu billahi wa bii, kon na ngeen gëm Yàlla te gëm ma. Loolu lan defe woon, déglu woon ni moom lay wax. Waxul bi nag xanaa ni lan wa rasulihi ak yonentam. Ku yonent bi moom, mas ngeen dégg loolu? Man kay su may wax ak yéen naan def leen nangam, dama naan def leen ma nangam, waaye def leen sama turu, sama sifa nag. Gëm leen Yàlla ak yonentam bi, te moom mooy yonent bi. Kon nag au lieu mu ne fa aminu billahi wa biya, mu ni wa bi rasuli, ndaxte bu noon wa biya, naat yi mu ci tofal ci rasul mënu la topp ci damiru mutakallim biya, li anna damira la yusafu wala yusafu bihi. Fa aminu billahi wa rasulihi, ak gëm leen yonentam, Muhammad mooy yonent. Kan? Annabiya, yonentam bi nga xam ne ki mu yónni, ki nga xam ne dañu ko jox nubuwa, maanaam xam-xamu Yàlla. Al ummiya, ba nga xam ne jàngul bindul te xam na. Alladi, ki nga xam ne yuminu billahi, day gëm Yàlla, wa kalimaati, baatam. Waaw, ki Yàlla di tànn yónni ko muy nabi di lummi, ku ne xam na ni fokk mu gëm. Kon nag sifas da te day gëm Yàlla. Ma ngi mel ni ba ñuy wasafe malaaka yi nga xam ne ñooy xamalatul arsh, Yàlla tànn leen ñu yenu arsh, ma nga leen wasafe gëm. Fa mu ne alladina yaxmiluuna al arsha wa man xawlahu yusabbixuuna bihamdi rabbihim wa yuminuuna bi. Waaw, ana kan mooy xam malaaka ni Yàlla xamoon nga ni laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaroon. Ñoom mënuñoo mooy Yàlla bind, ndax mooy lu Yàlla di nattoo jaam bindal ko ko la, waaye bu ko bindalul du ko man. Malaaka mi ni leen Yàlla binde ci topp la leen binde, mooy mënuñu ko, mënuñoo ba topp, mënuñoo mooy. Ñoom wuute naa nit ki nga xam ni su ko neexee topp, su ko neexee mooy. Ñooñu ana kan mooy defee ni gëmuñu Yàlla? Kon lu mu ko tuddee, waxuma laak ñañ ca tànn nag ca malaaka ya, ñoom ñooy xamalatu arshillah, ñoo yenu arsh Yàlla. Kooku tànneef Yàlla lañ, kooku seen ngëm daanaka bu dul woon nukta ba ca ne, kon dañu naan jarul wax, ñëpp a ko xam. Waaye nag li izhaari sharafil iman, pour mu feeñal ndeke valeur bi ngëm am, tedd nga gi ngëm am, ndeke yoo sunu xel yi mënu ko woon jot. Ba malaaka yi Yàlla tànn ñuy yenu arsham gi sax passé wuñu, ñu di leen ko naan, ah, ñoom kat dañoo gëm. Waaw, jullit ci kaw suuf si ne capp fii nag, su ko Yàlla mayee ngëm gëmu may malaaka yi ci asamaan, waru la xam li ko Yàlla defala? War na ko xam de. Alladi yuminu billahi, yonent bi nga xam ne day gëm Yàlla, kon keneen ku gëm ci umma bi kat war ngaa sant de. Wa kalimaatihi, ak baati Yàlla yi, alquran, wattabicuuhu, na ngeen ko topp, laallakum tahtadoona, ndax xëy na lee kon yéen ngeen gindiku de. Laallakum tahtadoon, Yàlla du bàyyi jullit mu naagu mukk. Seetal sifaat yi nu, walladina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattabau nuura alladi unzila maahu ulaika humul muflixuun. Waxa waxa wax ba ni wattabicuuhu laallakum tahtadoon. Xëy na lee kon ngeen gindeeku. Ndax it Yàlla du bàyyeeg jaam bi lu tax mu naagu ni man maa fi ne caakaayu dara do man, lu ñuy wax it man passé naa loolu, loolu la Yàlla dul bàyyeeg jaam bi. Wa min qawmi Muusa, bokk na ci mutu Muusa bani Israil, ummatun, mbooloo moo xam ne yahduuna bil xaq, daanañu gindi nit ñi ci dëgg, wa bihi yaadiluuna, te dañuy maandu ci dëgg ci wàllu atte. Kooku am na bu leen bonalee Banu Israil du ñëpp total de, déedéet. Am na ca nag ñoo xam ne dañoo du ña ca gën a néew la, waaye am na mbooloo moo xam ne dañu daan gindi nit ñi ci dëgg, daan àtte dëgg. Wa qattaanaahum, nu tàqatle leen ñoom giiri bani Israila, 12, 12, ashbaatan, ci ay giir, qabail. Bu dee ci arab ñu daan arab qabail la daan wax, bani Israil ñu ne asbaat. Asbaat moo doon ay sët, ay sët, ndax ñëpp sëti Yaqub alayhi salaam la ñu xam ngeen. Ñu di fukki xabila, 10 giir yu mag ak ñaar, umaman, maanaa ñu ay mboolooy mbooloo. Wa awxaynaa ila Muusa, nu wax yu jëme ci Muusa, lii lépp ci ba muy nettali may yi mu mayoon bani Israila te santuñu ca seen boroom, ndekoon ñu topp yonentam bu mujj. Wa awxaynaa ila Muusa id istasqaahu qawmuhu, ba ko mbokkam ya ñaan loo ndox mu ñu naan ca Marwa ci tii. Waxoon nañu ko daaw jéeg ci suratu Baqara, toujours ñu di ko waxtaane. Ñu ni ko an idrib bi asaaka alxajar, ci diiru 40 at yi leen Yàlla nattoo woon ñu nekk ci àll bu gëlëmte boobu. Ñu ni ba ñu bëggee ndox nag, mu ni ñu ni ko idrib bi asaaka alxajar, na nga dóor sa yet wi xeer wu nekk fee. Moussa dóor yet wa, fa mu ko dóoree fam bajasat ndox ma daal di ball minu, daal di ball ca ndox ma 12 aynan, 12 bëti ndox yuy naaj ci niroog ay robina yuy xel-xeli te du arrêté mukk. Qad alima, xam na, kullu unaasin, nit ñu ci ne, giir gu ci ne xam nañu mashrabahum, seen naanukaay, kenn bokkut ak moroom ma robina bu muy duye te dara du jeex. Loolu xéewal la gu nu defaloon banu Israil, waroon nañu ko sant ngir topp sunu yonent bu mujj bi. Wa zallalna alayhim algamaama, nu kerale leen ay xiin mu sëpp leen, fekk naaj wi nar a tàng torop ci réew moomu, waaye nag fu mu naaj wi naree tàng rek Yàlla def xiin wu firi ku sëpp leen ba mu mel na ker, duñu yëg tàng. Looloot xéewal la gu ñu waroon sant. Wa anzalna alayhim almanna wassalwa, ñu tànnal leen ñam yi nga xam ne doomu aadama xamul woon wu ni mel ci neexaay yooyu jamono, mooy mën, xeetu lem la boo xam ni day wàcc ci asamaan waxtu suba, mel ne ànd ak lay bi te du jeex mukk. Wa salwa, ak salwa xeetu picc la bu gën a neex yàpp, ñu di ko wax sumaana, nga xam ni moom it dañuy dikk, duñu naaw, duñu daw, duñu def dara, dañoo jàpp jàpp, rendi rendi, dégg nga, togg def lu leen neex rek te du jeex mukk. Bis bu ne picc yi ni meef ak xéewal la yu ñu defaloon bani Israil. Ñu ni leen kulu min tayibaati ma razaqnaakum, lekk leen ci yu neex yi ñu leen wërsëgale. Yàlla ne ba ñu moyee seen borom, jaamu lu dul Yàlla, ne wa ma zalamuuna, doonul ni nun la ñu tooñ, ndax man jaam munu maa tooñ, ndax darar munul ma ak lor munul a jot si ci Yàlla. Kon ma ne su ko tooñ, jaam kay boppam lay tooñ, ndax li mu def ci kawam lay dal. Waaye li nga naan maa tooñ diw, Yàlla moom kenn du ni damaa tooñ Yàlla, da nga war ni damaa tooñ sama bopp bi ma defee li yàllay tere, ndax Yàlla dara du ko lor. Wa ma zalamuuna, tooñu ñunu ndaxam, walakin, waaye lan la, anfusahum yadlimoon, seen bopp dong la ñu tooñ. Mënuñu maa tooñ ndax mënuñu maa jotale dara. Wa id qiila lahum, tuddal ba nga xamee ne nee nañu leen ñoom bani Israil, uskunu hadihi al qaryata, dëkk leen ci dëkk bii mooy baytul maqdis. Arab nag qaryatu, dégg nga, amsaar yi lu ñu rëy rëy, arab ci làkku arab moom dana ko qaryatu dëkk. Dakar sax mën na ko tudde qaryatu ni muy tuddee Mboro qarya. Wakulu minha, lekk leen ci baytul maqdis, xaysu shi'tum, fu leen fa neex. Ci suratu Baqara nee na ragadan, maanaa dund bu yaatu boo xam ni kenn baarewu leen ci dara, lu ngeen bëgg, naataange ju mat sëkk. Waqulu, te na ngeen wax nag ni xittatun, sunu mbir nag li nu nekkoon ci ardu tiih bi 40 at yépp, xittatun ak sippik bakkaar dong lanu ca jële. Yàlla moonu ko pinee daal ci ñàkk jaar gu ñu jaar ci ndigalal Muusa ci dem bilaadu Sham, xareeg jabaabira yamu leen waxoon, ñu bañ lànk ni ko inna fiha qawman jabbarin wa inna lan nadxulaha abadan xatta yaxruju minha, fa in yaxruju minha fa inna daaxiloon. Dara mujj ca mu waar waar, ñu ne ko idhab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahuna qaidun, demal yaag sa borom ngeen xeexi, nun day fii la nuy des. Loolee nag Yàlla nattoo leen nag xaala fa innaha, moom ardul muqaddasa bilaadu Sham, muharramatun alayhim 40 sanatan yatihuuna fi l ard. Yàlla araamal Réew ma ci ñoom faf ni feeg 40 at dañuy gëlëm, du ñu dem, du ñu dikk. Loolu xam ngeen passé woon na ci suratu Baqara. Léegi nag mu ni nag su ngeen demee léegi ba loolu jeexee ñu génne leen ni ne dem leen nag ci dëkk yu mag, xéewal yu ne ngeen def ko fa, wa qulu xittatun, waaye su ngeen demee na ngeen ni nag li nu nekki woon kat si pig bàkkaar la nu ci jële, mel na na daal Yàlla moo nu ko nattoo pour nu nangu suñu tuub. Wadxulul baaba, dugg leen buntu dëkk ba, sujjadan di way sëgg, inxinaa rek, yeggul ci dóor jëfi suuf, nee na melaw ku toroxlu, sëgg daal xam ni kat noo tooñan sunu bopp, jëfi ku woyofal boppam toroxlu xaw sëgg daal, waaye bañ ni fétt féttéeral di tiitaru, loolu lay bañ. Su ngeen ko defee tuxfar lakum, nu baal leen xataayaakum seeni xatiaatikum seeni ñaawteef. Wa sanazidul muxsinin, dana nu dolli nag itam ña nga xam ni dañoo rafetal seen topp, danañu leen dolli yool bu mbokkewul ak njéggal gi. Ña yeggul ci ihsaan nag bu ñu amee ci njéggal doy na jot daw ba fattu, waaye muxsinin yi danañu leen dolli ñoom beneen yool ak i garaat. Fa baddala alladina zalamu minhum qawlan gayra alladi qiila lahum, nee na ña tooñ ci ñoom baddalu wecci nañu qawlan wax ju jooxaani gayra alladi qiila lahum, bokkut ak wax jañu leen na ngeen ko wax, ndax dafa lañu woon udxulul baaba sujjadan wa qulu xittatun, ñu dem wax leneen, rëylu nañu ni sunu mbir pay gu ñu nu fay la, waaye sunu bakkaar sippikoo na ci loolu sax rëylu nañu ko, ñu wax leneen, nee nañ dañu xabbatun fi shaaratin wa daxalu yasxafuuna ala astaahihim, dañu leen ni dugg leen bunt ba sujjadan di way sëgg, nee na ñoom ñu lànk ni dañuy watoog sunuy njekkikaay ba am. Fa arsalna alayhim rijsan min assama, nee na nu yebal ci ñoom mbugal mu jóge kaw, jóge fa Yàlla sëpp leen, bi ma kaanu yadlimuuna, ci la ñu nekkoon di tooñ seen bopp ci wuuteeg ndigalal boroom. Wasalhum, laaj leen yow Muhammad alayka salaatu wassalaam, laaj leen anil qaryati ci dëkk ba, dëkk bi mooy Ayla, allati bi nga xam ne kaanat ma ngi nekkoon xaadital baxri ci tefesu géej. Dëkk la bu mel naka Ndar ki Dakar, tefesu géej la nekkoon, bare ay mool lool nag. Is yaaduuna fi sabti, ba ñu dee jéggi ndigal ci bisu sabt, bisu feet. Sabt iidun la lil yahud. Sabt maanaahu ci maanaahul masdari ci loxo bi maanaa taadimu yawmil, bisu samedi moo tudd sabt, bis bi faf ñu tudde ko yawmu sabti, maanaa yawmu taadimi ay yawmul iid. Yawmu sabt mu bi maanaa ci loxa arab moo di rek yawmul iid, yawmu taadim. Dégg nga, moo tax mu di ci jël feen sabatal yahudu wa yasbit yawma hum sabatal yahudi yu yasbitu wa yawma laa yasbituuna, dégguloo feel jóge ci maanaam bis ba nga xam duñu màggal booba, duñu ko màggal, te mooy bis bu dul samedi. Samedi moom Yàlla da leen caa santoon ñu bera ko pour jaamu Yàlla rek, dégg nga, te maanaam napp jën moo doon seen métier, mool la ñu woon. Waaye nag ñun leen bisu sabt moom màggale leen ko, bu leen ci sax napp jën, féete jegale leen ko jaamu Yàlla rek. Moom la ni id yaadoona ba ñu jéggee dayo, ba ñu jéggee lu dagan jëm ci lu xaraam fi sabti ci seen bisu gaawu boobu, bisu samedi boobu, maanaam feet googu, mooy dañu leen tere woon bu leen ci napp jën, ñu dem def pexem napp. Id taatihim ba leen di dikkal xiitaanuhum seen jën ya yawma sabtihim seen bisu feet, shurraan di way feeñ ci kaw ndox mi, di tëmb ci kaw bay tegaloo ba yegg ci duñu sax gis ndox mi ndax jën yu bare. Wa yawma laa yasbituuna, bis bi ñu dul feetu nag mooy dimanche ak bis yi ci des, dégg nga, laa taatihim jën ya duñu leen dikkal, dañuy dem sonna sonna ci géej gi am tuuti. Waaye booba seen mooy Yàlla tax Yàlla namal leen listidraaj la loolu, Yàllaa leen namal mbugal. Bis bu ñuy napp jën yi du dikk, te bu ñu dee feet araam naa napp ci ñoom jën yi dikk fees dell ci dex gi. Loola dem ab diir ba mujj daal ñu def ca pexe, ñu ni déedéet jën yi nañ ci am, ñu ne ah bu ngeen ko defee xay xam nag, bu ngeen ko defee ñu bugal. Am ñoo xam ni seytaane xelal leen ni leen bu ngeen na gasoon benn kaniwu benn rigol mu dema dema dem ba fee ngeen yaatal ko, ndox mi dana wal dikk ànd ak jën yi. Su ko defee bésu samedi bu jën yi bare fokk ñu dugg ba fees, su ko defee ngeen baare diggante bi sakk ko.
Bàyyi bu dimanche ak bis yi ci des ngeen napp ba doyal, def leen noonu. Ay gaay ni leen loolu kat aynu maa nuhiina anhu, loolu kat mooy jëmmu li ñu nu tere benn la kat, su ngeen ko defee mbugal dikk. Tere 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 ñu te leen. Am ñoo xam ne tam tere nañu ba sonn bàyyi, jàpp seen njàmbur, waxatuñu dara. Ñee ñoom des ca di tere rek. Seen tontonte yooyu moom la des ci sunu kanam. Itaatihim xiitaanuhum yawma sabtihim shurraan, ba leen seen jën yey dikkal ci seen bisu samedi feet boobu di tëmb ci kaw ndox mi. Wa yawma la yasbituuna laa taatihim, bis bi ñu dul feetu samedi jën du dikk, te bisu samedi bi xaraam naa nappe. Ah, faatado ñu jëlgati. Kadalika comme noonu nag nabloohum lanu leen nattoo ngir lan? Bi ma kaanu yafsuquuna, ci sababu la ñu nekkoon di moy Yàlla, di génn topp Yàlla, moo tax Yàlla nattoo leen ko, nde kon loolu du am. Wa iz qaalat ummatu minhum, mbooloo ci ñoom ñoo xam ne ñoom day defuñu loolu ñuy tere, nappuñu ci samedi, waaye itam terewuñu itam, dégg nga, wala doon nañu tere ba xam nañu ni ñii duñu dégg ndigal, bàyyi nañu tere ga nag, di wax ak ñeneen ñi des di tere. Ñu ni leen ñi tereetul ñooy wax ñi leen di tere. Ñetti groupe la. Ñi nga xam ne ñoo nar a alku ñoom ña nga continuer ci la ñu leen di tere di def rek, te ñooñu kat ñooy ña ca ëpp. Am ci groupe boo xam ne ñoom tere nañu, tereetuñu daal, jàpp nañu seen njaamur. Am ñeneen ñoo xam ne ñu nga continuer di leen tere di waar. Ñi tereetul nag wax ñi tere ni leen, id qaalat ba waxeet ummatun minhum, mbooloo ci ñoom di wax ak ñey tere ni leen, waay yéen, lima taiduuna qawman illahu muhlikuhum aw muadibuhum adaban shadida, lan tax moo dekk ngeen di waar, des di waar ñoo xam ne Yàlla da leen a nar a alag, alag benn ñu jeex, wala mu bugal leen bugal yu metti ci àddina, ñooñu lu ngeen ciy waar? Qaalu, ñooñu wax ni leen, sunu waar gi nu leen di waar maadiratun ila rabbikum, lay la woo xam ne nun dananu ko mën a lay fi sunu borom, bu nu ko ne nun de defunu woon, mën nanu ni lu tax terewu leen, nu ni ko nun de defewunu, defunu woon te tere woon nanu, kooku lay wunu wut fa sunu borom. Wala allahum, ngir xëy na ñoom itam yattaquuna, danañu mujj ragal Yàlla, xëy na du ñàkk sunu waar gi bu nu ci saxee ñàkk jombulee bub dana jëriñ dara ba tax ñu jaaju ci. Looloo tax nun dañuy continuer waar. Falamma nasu, ba ñu bàyyee bañ a jëfee, mu tudde ko nisyaan bi maana tark, ba ñu bàyyee ma zukiru bihi, la ñu leen doon waare di leen ko tere, delluwuñ ca gannaaw. Anjaynaa, nu musal alladina yanhawna ani suu, gaa ña doon tere lu bon, ñoom mucc nañ ca mbugal. Wa axadna alladina zalamu, ñu dal di jàppe ñeneen ñi nga xam ne dañu doon tooñ di def la ñu leen tere, di napp ci samedi, ñu jàppe leen bi asaabin biisin, mbugal mu tar. Bi qiraa, xam ngeen qiraatu riwaayatu Xafs baisin, maanaam ba tey benn la rek, biisin ak baisin ak yeneen qiraat yu bare nekk na ci benn kalima bi te benn maanaa la yépp. Lahajaati arab yi ñoo daan wute nu ñu koy tudde. Bi maa kaanu yafsuquuna, ci sababu seen génn topp, seen fisq, seen mooy Yàlla googu moo waral ñu jàppe leen mbugal. Ñu ni moo waay moom de nit ñi ñetti groupe lañu woon, xam nañu ni comme ni nu waxoon. Nee na ñi nga xam ni ñoo daan tere lu bon mucc nañ ca mbugal, ña daan def lu bon li ñu leen tere bugal nañu leen. Waaw, groupe bu ñetteel ba lu mu ci wax, alquran àdduwu ca de. Ibnu Abbas nee na kenn xamul fu ñu mujj ak ñoom. Taalibeem Ikrima, Ikrimatu, taalibe Ibnu Abbas bi gën a mag ca daara ja, ni ko sëriñ bi, nee na ma topp ci di waxtaan ak sëriñ bi ci masala moom, mu ni ko ñoom kat mucc nañu ndax nangam ak nangam, dalaayil yi mu wax. Nee na ba mu mujj d'accord ak ma ni ah, wax nga dëgg kat, ñooñu mucc nañu. Ndax nee na bu dul woon dara lu dul li ñu ko ni ñii nga xam ne Yàlla da leen a nar a bugal ndax li ñuy def, xanaa loolu wax nañu ni ñoom reconnaître nañu li ñuy def lu xaraam la, lu Yàlla tere la, te itam tere nañu leen ba tey ñooñ. Kon nee na daal di wax ak Ibnu Baas ba mu ne ah, wax nga dëgg de, ñooñu day kon ca ñu mucc dong la ñu mën a bokk na. Waaye alquran moom dafa wax ñi ñu alag, ñi daan yàq ak ñi mu ñu musal. Anjayna alladina yanhawna ani suu wa axadna alladina zalamu bi azabin biisin bima kaanu yafsuqun. Falamma ataw, ba nga xamee ni rëylu nañu, ay takabbaru amma nuhu anhu, bañ a bàyyi li ñu leen doon tere, qulna lahum, nu wax leen nag ni kunu qiradatan xaasiin, soppiku leen nekk ay golo. Te kat amru tasxiir la, ndek Ñoom mënuñoo réformer seen bopp, soppi bind bi def beneen, waaye koonoo ji rek mooy takwin bi. Innama amruna li cheyin ida aradnaahu an naqula lahu lan kun, nu muy def bu boobaa fa yakun. Koonoo qiradatan xaasiina, ñu di way torox, ñu dal koy nekk fi saasi. Waxoon na ci sóoru maidata, wa jaala minhum alqiradata walxanaazira wa abada taaxut. Wa id taazana rabbuka, ba sa boroom dee xam le ni la yabasanna alayhim, il faut que dana yebal ci ñoom yahud ila yawmi alqiyaama, dana yebal ci ñoom man yasoomuhum, ku leen di teg soo al adaabi, tarug mbugal ba yawma alqiyaama, bi zulli wa axdi al jizyati. Amma loolu xewam ay jamono yu yàgg ci quroonul lislaam al ula, yooyu lënt nekku ca. Lu nekk jihaad bu ne, toroxal gu ne def nañu leen. Aywa, noteel gi leen ñu leen di not ba yawmal qiyaam nag, nan lañu koy xoole ak ni Israël nekk léegi, bew gi ñu bew ba ak doole ji ñu am ci àddina, ba da ngay mujj defe sax kenn mënalatu leen dara, te ñoom ñu bare ñoo leen ëpp doole. Kooku nu ñu koy xamee? Nan ko bàyyeeg xadiisu yonent alayhi salaatu wasalaam. Nee na la yoon sa tuqaatiluuna alyahuuda wa taqtuluuhum taxta kulli shajarin wa majar, xataa yaquula alshajaru walmadaru ya muslimu ya Abdallah, hada waraa'i yahudiyun fa taala faqtulu, wa huwa saadiqu almasduq. Lu mu wax balaa saa taxaw loola dana am. Ndax àddina nun bis bii nu ci nekk rek lanu xam de. Bu nu defee ni jeex na, dara dootu xew gannaaw gi. Bu nu fi dundoon balay am 10 at nga gis kéemaan boo defee ni lii dootu àddina. Xanaa seetal rajo yi, boo arrièreoon 10 at, magnéto yi 10 at rek ni mu mel léegi meru ko woon bu boobaa. Magnéto man bi ma ko commencé gis ak léegi 45 at ci lay war topp. Maanaam defe naa ni daal 55 laa jëkk a gis rajo magnéto, 55, te booba barewul fu mu am ci dëkk yi ndaw yi amagu ci. Aywa, su ko defee booba ku leen waxoon li xew léegi, waxuma la ak magnéto bii de, waaye seetal appareil yi xew léegi, ku koy nangu? Moo tax àddina bu nu wax ni jeex na, xamagunu fu muy yem kat. Yàlla néewunu at sàngam mbaa bis sàngam lay yem. Mu bu fekkeen soob na Yàlla leneen dikk lu ëpp lii paasee tam, lun ci man? Xam na nu noo ngi ci mujj àddina bi nisbati li ma taqaddam. Moo tax kon loolu yonent bi ni ci xadis bi ñu wax ni yonent bi dafa ni da ngeen masa xeexi ak yahud, da ngeen leen rey ci ronu doj wu ne, ronu garab gu ne, ba mujj doj ak garab dana woni e jullit, mu ne mu ni ko kaay yow da ngi làqu ci sama gannaaw, kaay rey yonent. Te yonent lu mu la wax dëgg la. Waa àddina wéegul, mën nañ ko bañ a fekkee noonu, waaye li mu waxoon dana am. Yu bari ya mu waxoon saxaaba yi fekke wuñu ko, waaye dikk na seen gannaaw de. Kon loolu boog li laay ji ni la yabasanna alayhim ila yawmi alqiyamati man yasumuhum suu al azab, bu kenn wax ni ah yawmal qiyaam dikkagul te yahood kat kenn bugalatu leen, ñoom ñooy dox di bugale. Loolu teel na. Yàlla ak yonent ñoo wax, te li ñu wax day am. Yàlla wax na ci alquran, yonent wax na ci xadis, danaa yebal ba yawmal qiyaam, danaa yebal ku leen di mbugal. Waaw, nañ bàyyi rek. Ndegam Amérique mooy jekki ba am lu ko naqari loo xam ni su mënoon rey boppam rey boppam. Da ngay seet loolu rek. Ana ku defe woon ni kenn dana leen mënal dara lu mel na li leen dal? Yàlla lu ne mën na ko. Inna rabbaka la sari'ul iqaabi, wóor na ni sa boroom day ku gaaw mbugalam la ci ka ko moy. Wa innahu, te ànd ak moom day boole ci la gafuurun, baalekat la ñeel ña koy topp, rahimun, ku leen di yëram la itam. Yàlla yooyu yëpp la boole, sari'ul iqaab wa innahu la gafuur rahim. Wax na ko ñaari barab, axirul an'am, inna rabbaka sari'ul iqaab. Fiit mu ni inna rabbaka la sari'ul iqaabi wa innahu la gafuurun rahim. Wa qata'naahum, nu séddale leen, taqatle leen ñoom bani israila, fil ardi, ci kaw suuf, umaman, ñu doon ay mboolooy mbooloo, ay kuréeli kuréel. Minhum, am na ci ñoom, assaalixuuna, ñu baax naam. Abdullahi ibnu Salaam mi fekki woon jamono yoneen ak ñamu àndaloon tuub ci yahud, ñoom baax nañu. Wa minhum, am na ci ñoom, doona zalika, ñu yées loolu de, ñoo xam ne day ñoom ci kéefar ak fisq ci la ñu jeexal seen jamono. Wa balawnaahum, nu nattoo leen, bil xasanaati, ci ay xéewal léeg-léeg dis Yàlla nattoo leen ko ba xam nu seen cant deme, wa sayiaati, ak i tartar, ay mbugal, ba xam nu seen tuub di deme.
Laallahum, ngir xëy na ñoom, yarji'uuna, ñu dellu tuub, jóge ci seen fisq gi. Fa xalafa min baadihim xalfun, nee na am na remplace wu leen remplace seen gannaaw, ñu bokk ci ñoom, ñoo xam ne warisul kitaaba, donn nañu téere Tawraat ci seeni baay yu jëkk. Yaaxuduuna arada hada al adna, dañuy jël lépp luy njëriñu hada al adna, lu yées lii, lu tekkiwul dara lii ngeen janool, te mooy manaafiu dunya, ay njëriñu àddina, ay alalam ak yooyu, amul solo fi Yàlla. Mu ne arada hada al adna, lu xeeb koo tax mu wax ko waxinu xeeb woowu, dégg nga, ay njëriñi lu yées lii, këru àddina gu yées lii. Wa yaquluuna, te ñu naan sa yuxfaru lanaa, des nanu ko baal. Lu leen ci feeñal dagan gaag araam ga la ñu yemale, dañuy wax suñu leen yeddee, ah, li ngeen def daganul, ñu ne sa yuxfaru lanaa, des nanu baal, nahnu abnaaullahi wa ahibaauhu, danañu nu baal. Wa in yatihim, te bu leen dikkalee aradun misluhu, beneen arad, beneen alal, beneen njëriñ bu yem ak boobaat, yaxuduhu, ñu fabati rek. Kon ñoom duñu tuub mukk. Yàlla ni waaw, alam yuxaz alayhim mithaqul kitab, moo ndax jàpp ñu woon ci ñoom kóllëre Yàlla ga woon ca Tawraat ci ay uhudam, allaa yaqulu ala Allahi illa alxaqa, ni bu ñu waxal Yàlla mukk lu dul dëgg, ndax loolu bokkul ci daali kóllëre Yàlla yi mu fasante woon ak bani Israila ci seen téere Tawraat. Wa darasu maa fii, te kat jàng nañu la ca nekk, xam nañu ni loolu laa ca wax. Ba tey booba bu ñu seetoon Tawraat danañu fekk muy tere waxal Yàlla lu dul dëgg. Wa daarul axiratu, kërug alaxira ga, xayrun, moo gën, lilladina yattaquuna, ñeel ñi nga xam ne danañu wattandiku lu xaraam. Këru àddina, alaxira ga ñu leen di faye moo gën li leen xaraam bi waroon a jëriñ ci àddina. Afala taaqiluuna, tee ngeen a xelu yéen ñi may waxal. Njànginu afala yaqiluuna, tee ñu am xel ñoom ñooñu. Walladina yumassikuuna bil kitaabi, gaa ña nga xam ne ñoom ña nga jafandu ca téere ba. Wa aqaamu salaata, te ñuy jubal julli, ni ki Abdullah ibnu Salaam ak ay gaayam yi, ku mag ci saxaaba yi yahut la woon, aalimu yahut bu mag la woon, ak ñeneen i yahut benn benn. Ñoom dañoo tuuboon bokk ci saxaaba yi Muhammad alayhi salaatu. Ñu ni ña nga xam ne jafandu woon nañ ci Tawraat la mu santaane woon yépp, ñu jaar ca ba nangoo tuub dugg lislaam. Ca ndigalam yooyu la ñu jaar ba topp Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ndax loolu la Tawraat digle woon. Wa aqaamu salaata, te ñuy jubal julli. Inna nun laa nudiicu, dunu niilal ajral muslihin, yoolu ñay def lu baax di defar fu ñu toll, duñ ko niilal. Ku toll kuy defar foo toll, Yàlla da lay defar àddina ak alaxira. Yal na nu Yàlla mëne loo defar te bañ a yàq.